Ci li nga xamante ne mooy combat yu spécial yi ci diggante Gris Bordeaux ak Balla Gaye, tey ji lan nga ñu mën a wax ci ñaari mbër yooyu noonu?
Waa Gris ak Balla Gaye dañoo bëri wa ñoom ñaar mu am nu mu demee. Bëree na Gris Bordeaux ak Balla Gaye, Balla am décision arbitre si kaw Gris Bordeaux, mu nekkoon combat bu neex. Ñu jéemaat si combat revanche moo xamante ne ku si nekk sa catu carrière ngay bëree ak moom, boo daanoo sa lamb day yàqu. Balla Gaye dafa jël 4 avance dem bëreeg Bombardier, Bombardier daan ko, mu war a bëre waate Gris Bordeaux la 7 août. Bu ko Gris daanee day gën a amaat problème pour jéem si Boy Niang ak ki nga xamante ni moo di kii ak ki moo di Eumeu Sène. Kii bu géejuwaay ca waay caan waay seen kii bi rek nu mu tuddati te mu dëkk géejuwaay, dama ko jël interview démb, mun ma Balla Gaye bu ko Boy Niang bu ko kii daanee, bu ko Gris Bordeaux daanee, yeneen trois yeneen deux avance yi des dañ koy delloo.
Gris Bordeaux. Lu tax loolu?
Laaj naa ko lu tax loolu, mun ma dafa xam ne Gris mënta daan Balla, mais bu waaye nee na waaye bu Gris dof dof la ba am fakka solo si Balla, Balla day aligné lépp parce que xam ne mënatu koo yeggale, day annulé lépp.
Day annulé lépp.
Mais waxu làmb la rek, mais daal lu si mënta waaye mën a wax daal làmb ju neex la. Parce que Gris Bordeaux boobaak léegi dafa gul fi benn sortie, te boo xoolee Balla si diggante bi dafa am na fi ñaari sortie, bëri na Modou Lo daan ko, bëri Bombardier ñàkk. Kon yaakaar naa mooy gën a nekk si compétition daal pour man. Mais tamit benn affaire dafa am bu dafa desee am bu njëkk ba pare sensé waat carte gi. Gris Bordeaux ba muy bëree Balla Gaye combat bu njëkk bi Père Moustapha Gueye moo ko préparé, te gis nañu après combat boobu noonu Père Moustapha Gueye ba Balla di bëree Modou Lo am na moom ak link, ba Balla Gaye di bëree Bombardier am na moom ak link. Léegi waaye Fass xaw a jël Gris xaw Moustapha Gueye écarté ko, boolewuñ ko ci préparation bi, ndax link ak moo Balla Gaye bu continuer ba tey faa yi nga xamante ni xam na ko ci Gris Bordeaux, parce que yàgg na ak Gris ba Gris di nekk tout tànk ba léegi, est-ce que du jël faa yooyu jox ko Balla Gaye, Balla Gaye am lu mu explosé ci kaw Gris Bordeaux?
Mais est-ce que war nañ waa Fass war nañ écarter ki nga xamante ne mooy Père Moustapha Gueye?
Mais nit ki koo wóolu rek wala koo bokk ak jikko rek moom ngay àndal. Nit ki yow yaa xool ku la doy rek nga woo ko ne ko kaañu liggéey.
Dëgg la,
Xamoo nit am bisam di liggéey mu woo la ne la kaañu liggéey, loolu yaakaar naa cawarte la. Wala man ma woo la ne la kaañu liggéey moo gën a yéenu maanaam yow nga woo ma ne ma kaañu liggéey. Man ba ma la wóolul ba woo la kon am na yaa quelque chose. Te yaakaar naa Gris Bordeaux combat yi bi muy préparé yëpp boo mos a xool di nga gis Père Moustapha Gueye mu taxaw.
dëgg la,
Ñu dem ba combat bii nii gisuñ ko si, xamuñ mu ngi ànd ak Balla, xamuñ mu ngi fii, mais boo waxee dañ naan la Père Moustapha Gueye amul temps. Mais Moustapha Gueye lu mos a ñàkk-ñàkk temps lu Gris Bordeaux am combat dina ko xaj-xajal, ñu gis ak ñu bañ a gis. Mais daal combat bi xaw naa luus daal.
Mais tey jii nii ñoom ñaar Gris Bordeaux ak Balla Gaye, kan moo si ëpp coono yi bëre?
Balla moo ëpp ndoxtu bëree, mais Gris Bordeaux nag ba tey mbër daanagu ko bam jaaxaan wala gëj naa am bam jaaxaan. Boo xoolee contre mook Eumeu Sène bi si saakoy la. Boo xoolee tamit ay yeneen i combat am yoo xamante ni mook Yékini bi noonu la demee.
Mooy Yékini.
Léegi nag mu war a bëree ak Balla Gaye, te Balla dañ ne bu jàppul du bëree, bu jàppee day bëree. Te combat bee passé Balla jàpp na bëreewul, ñu ne dafa xaw a noo tawat. Mais ndoxtu bëree bu ñu wuree si ndoxtu bëree dëgg dëgg dëgg, Balla Gaye moo ëpp ay qualité bëree Gris Bordeaux, moo ko ëpp ay qualité bëree fuuf yoon. Mais nag bu ñu demee si wàllum xeex Balla dina si xaw a am problème. Mais Balla saa yi boo ne mbër mi moo ko dàq xeex, bu ñëwee day xeex ak yow, da lay éliminer si xeex bu bëree ak yow. Loolu moo xaw a tee xelu gaa yi. Modou Lo bañ koy laam-laam dafa mën a xeex, Balla da ko duma daan ko. Tapha Tine Balla da koo sonnal daan ko. Ba si Gris Bordeaux bu njëkk bi dañ ne taxaw xeex mooy mbiram, te gis na bañ xeexee métti na si ñoom ñaar ñëpp.
Balla Gaye wane na boppam.
Balla wane na boppam foofu ba Gris dem ardo, dem na ba yegg sax, xam nga affaire yi xaw a jaxasoo yu demee noonu. Kon yaakaar naa combat la boo xam ne daal ku ci wax nañ ci tee, mais daal bu ñu wuree si bëri da nga gis bëree bu neex.
Dëgg la. Mais tey jii mu combat bi mën nañ xaar combat bi ñu bëri woon bee passé bii nii nekk combat bu ko raw, combat bu gën a neex.
Non, bii dina gën a neex parce que Gris gis nga ko nu mu waxee démb, gis nga Balla Gaye ni mu waxee. Mais lamb en général mbëri nu ñuy waxee rarement lañ koy jëfee. Xam nga ne Balla Gaye mu njëkk da doon ñëw ne la 3 secondes laa la may 3 minutes mu utiliser ko dem yoonam.
Teg stratégie.
Te stratégie day ñëw te loolu muy wax da koy bëree. Mais dernière sortie mujj bu la mayee 3 minutes mën naa xaar 20 minutes wala 15 minutes doog a ñëw. Comme maa ma Bombardier gis nañ ko fi. Combat moo Gris Bordeaux bi gis nañ dire beeg yooyu. Mu wër na la ñoom ay mag dafa commencé feeñ ci ñoom. Parce que mag bu commencé ñëw yu bëri boo ko doon man dootoo ko mënatee, da ngay dem benn instant sa cër yi sa xol bi dina fa nekk wala xel mi kon, mais cër yi dañuy bañ. Loolu daal mu ngi si, moo tax ma jàpp ne daal nekk na combat boo xam ne bëree dina ci am daal. Mais comme yenn xeetu bëree yi ñu faral yi ñu namm si mbëri mag yi daal góoma ne dina fa am daal.
Gëmoo dina fa am. Mais tey jii ñu gis Balla Gaye ñëwaat ci écurie ba, loolu du ko def motivation.
Bu baax a baax. Ba muy daan Modou Lo écurie bi la ko préparé, ba muy daan Issa Pouye revanche écurie bi la ko préparé, ba muy daan Ousmane Diop écurie bi la ko préparé, ba muy daan Modou Lo bu njëkk ba écurie bi la ko préparé. Mais boo xoolee ba muy daan Yékini Génn na ñëw ñëwaat ba muy daan Bombardier, mais combat bi mujj yi Balla dafa xawoon na raar écrit ba. Dañ doon ànd ak yenn mbëru géej waaye mag yi rek dem contact yi. Gis nga nit ku nekk lu la sa baas may boo ko jàppee mën na laa may lépp, mais baas nag dañ naan boo ko bàyyee rek en général lu bëri mën nga koo perte. Kon yaakaar naa ne delluwaat si écrit bi mu delluwaat dina ko may lu bëri bëri bëri, dina ko gën a motiver bu baax a baax a baax a baax. Parce que écrit ba bu fa demee dina fa fekk ay poids lourd, dina fa fekk ay poids léger. Donte poids léger yi mënuñ koo mën a may doole mu chargé, mais dinañ ko mën a may ay bëree boo xamante ni day mën a dugg di génn. Tey ku ci mel ne ay ñoom Caatu Daawda Faal day mën a bëree ñoom bëtt génn, te Balla loolu da ko soxla, rapidité boobu noonu pour Balla amaat ko. Bu bëggee doole mën naa dem si saa kees, am na fa góor a góor fils de Balla mu ngi fa. Kon yaakaar naa daal delluwaat si écurie bi lu am solo si Balla Gaye la. Te boo gisee seen forme shooting yi ñu def nga xamante ni delluwaat si écurie ba am na solo. Te Balla écurie ba ba mu fa delluwaat ak léegi 4 heures fa la koy fekk si mbër mu mag, mbër mu jël roi des arènes ba bàyyi jëm si combat capital, ay 4 heures fekk la si écurie. Yaakaar naa loolu baax na, am na solo.
Kon combat bi jaral na ko daal.
Jaral na ko, bakkanam la si teg. Saa kees ne da ko doon woo téléphone ne ko kañ dem entraînement, mais combat bi moom Balla moo koy woo di ko fëgg ne ko ñu dem.
Am na solo. Nee naa leen ndaanaan lañ toogal, kenn koo xamante ne boo waxee rek àdduna ndaw ko, muy Siteu 2. Siteu 2 nag nee naa leen xale la nekk ci làmb di def liggéey bu am solo. Tey moom lañ seet si woon di waxtaan ak moom ci li nga xamante ne mooy làmb. Mais ba tey dañuy continuer waxtaan ci combat bi nga xamante ne mooy Boy Papa Boy Djiné ak ki nga xamante ne mooy Jacob Baldé. Combat boobu tamit.
Combat ñaari xale, combat jànq, combat boo xamante ni papa man bu daanoo chaque jour dama koy wax, bu daanoo yërëm naa ko. Combat bi paaka la war a yóbbaale teg ko ci digg géew ba. Bu ko Soko Balde daanee rek nañ ko rend, jarul muy yegg géeju waaye.
Lu waral loolu?
Lu waral loolu mooy fu mu jógee dafa métti, te xale la boo xamante ne dafa bokk ci làmb moom Papa Boy Djiné. Xale la boo xamante ni ñu xam débutéem xam nañ ne mbër la. Papa Boy Djiné bu daagoo ci làmb bëreegul da ngay xam ne mbëri ngi nii, mais bu bëree day réer. Dama xamul ci biir làmb dañ koy nelawal, wala ci biir làmb day jàpp ne moom moo man ba ñàkk, wala ci biir làmb day jàpp ne am na luñ ko dee ba combat bi moo ko war a jël ba keroog muy ñàkk.
Ñu ne lu mu war a lu mu wane mbapat ba tey war a wane gu ko li nga xamante ne mooy arène.
Ñu ko xam loolu la ñu wax, mais boo xoolee taxawaayam rek Papa Boy Djiné, boo xoolee taxawaayam xam ne taxawaayu bëreekat la yor. Gis nga taxawaayu bëreekat dafa am. Mbër taxawaayu mbër dëgg dafa am. Mbër mi day taxaw nga xam ne kii fooram mbot la wala dër tànk wala nii la, mais bu taxawee da lay wër ne mbër il est complet si côté yëpp. Mën naa daw songu, mën nga koo songu mu rasu, mën naa def lépp. Mais daal bu ñu xasee yegg si ndoxtu bëre boobu day xaw a réer. Muy bëree koo xam ne dafa tegle ay demande victoire yi am solo, te moytul mbër mu tegle 3 victoire jàpp 4 buy ñëw day am confiance. Moom mbër mu tegle 3 défaites da ngay jàpp ne lu ma def rek damay daanu, bu ma mbootee damay daanu, bu ma jëli jee du ma yegg ñu fàq ma.
Doo wóolu sa bopp.
Doo wóolu sa bopp 100% daal par rapport ak mbër mu nekk si ay victoire yi baax a baax. Mu nekk loo xamante ni Soko Balde gis nga seen famille fan yi, gis nga Pokola dafa ñëw daan Soko Balde, ñëw daanaat amaat combat, du nangu Pokola daan moom mu ñëw daanu. Te Soko combat bi da koo jaral 100%, parce que xam na ne combat la boo xamante ni mën na koo yóbbu si carrière am lu sëree sëri. Mu nekk diggante Pikine ak Guédiawaye, kenn ku di si bëgg a daanu. Soko ku ko xam-xam ne dafa bokk si làmb, doomu mbër la, jarbaatu mbër la, lépp mbër la, dafa judd si kër ga fekk fa ngembale.
Mais avantage ñaari mbëri, ku si nekk sa avantage la la ci combat bi?
Ñoom ñaar ñëpp seen avantage njëkk a bëree. Koo si indi bul ko bàyyi sa morom njëkk koo bëree. Soko Balde lu muy tegle victoire victoire bu bàyyi Papa Boy Djiné njëkk koo bëree ba yegg ko fu sëri dina am problème. Mais nag Soko noo mënta def na bala moo bëree Papa dina xeex. Papa am na sañ-sañ, mais combat bi mu ngi ko bëree ak sañ-sañ, na nga ko bëree ak expérience, stratégie. Comme nu ko kii bëree woon ak moom, nu mu tuddati waaye mbëru Yoof bi. Papa Boy Djiné ak kii ak waay tur bi maa ngi koy fàtte. Bëri na fa fan yee passé mook kii mook Baba Jaxal.
Ah kii Bébé Bismi.
Bébé Bismi. Bébé Bismi ba muy bëri Papa Boy Djiné da ko bëree bëree dama laa ragal. Muy génn saako yi ñëw ba ñëw ba bu si saako ya mu bëree ak moom naqoo daan ko. Moo doon maay moom noonu laay bëree, dama lay ragal te ragaluma la. Mais boo indee xeex ma, boo déclenché xeex ma anière fexe uti bëree. Mais soo ko balde noo mënta def day xeex coup yi moom gauche droite. Papa dina ko jéem a ñam, na ko jéem a wàcc coup ya bañ kuy sonal ko mu inka ci si benn dem bëree ji bu bëggee jàmm si moom.
Mais Soko dafa mel ku xeeb Papa Boy Djiné.
Mais xeeb bi waxin la rek, mais Soko mënta xeeb papa parce que papa ndaanaan la. Donte defeti bëri na mais ndaanaan la. Te du ragal. Te dafa am fu ko waaye Gunaas teg, am fu ko waaye géej waay teg. Askan bu buy dund làmb xam nañ ne papa dafa bokk ci làmb, du cuune. Bu doon cuune la du teg la ay defet ba pare ñëw di jël Soko Balde.
Ndeysaan, am na solo.
Bu ko xeebee gaañu.
Am na solo. Siteu, looy toog ak mbokk téléspectateur Yoonu Ndam TV?
Waaw, di la nuyu, du nuyu ñëpp, di bëggee àdduna, di bëggee Cheikh Omar Bara Sarr sama xarit, borom Wave ak Orange Money, comme que mbëri dañuy xar matt kay.
Dëgg la.
Di ko sant bu baax a baax, teraanga chaque jour dama koy defal, saa yi bu ma ko woowee ne ko lii laa bëgg, du mat 2 minutes mu dugalal ma ko.
Kanji tabaski bi tey bi, barki Seydina Mohamed, xaalis bi ma mooy nee naa la si laa fay location, si laa yóbbaale tabaski. Barki salaatul fatiha, xaalis bi ba léegi boo demee des na sama néeg, maa ngi ko jenc. Fay naa si location, envoyé ma audio bi sax mën naa koo teg ne ma bu loo bëgg wax ma ma yónnee la. Billaay wallaay taala, muy nit ku baax, di ko ñaanal Yàlla immobilier bu mu nekk, Yàlla na ko Yàlla dimbale, suturaal ko, mu nekk ay immeuble yu bëri, Yàlla na nekk ay société yoo xamante ni daal Europe ak fu nekk, boo soxlaa société wala nga loo soxla rek dañ koy contacter mu dem liggéeyal leen. Di nuyu tamit kii Sam Production, moom it di ko ñaanal Yàlla journée bu ñu jëm la 6 mu am réussir. Di bëggee Cheikh Issa Ndiaye sama xarit, du ma ko fàtte di ko wax saay su nekk. Maa ngi moom 2010 la woon ba muy am ñaari sabadoor yi, bu bule bi ak bu marron bi. Kon yaakaar naa kooku yàgg nañ. Tey mu dem ba Yàlla may ko teraanga, ba Yàlla may ko yëfi boppam, Yàlla may ko njabootam, ñi daw di ko rang. Kon loolu sant Yàlla la, mais ferte la si man. Fu nekk jàpp naa loxoom, dugal ko fa, gëmloo ko nit ñi, te ñëpp ñi ma ko mos a gëmloo récci wuñ ko, parce que xam nañ ne nitu Yàlla la, xam nañ ne tamit ku Yàlla may la, te xam nañ ne doxuma ci caaxaan. Muy Cheikh Issa Ndiaye borom jaas yi, di ko jaajëfal moom it bu baax a baax a baax. Di sant sama xarit Ñas, mbërëm mi dafa doon bëree, moom it am na ndam, muy soq deux Ñas moo ko doon ñaanal, moom it di ko ziyaare baax a baax. Mu ngi ba Daara Jolof, day sonn si mbëri ndaw yi, te mbëri ndaw yi duñ ko fay dara, mais ndam rek moo ko jaral lu nekk. Kon Ñas moom it maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu tamit képp koo xamante ni yaa ngi bëggee Siteu 2, suñu waay kër, suñu famille, maa ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, di bëggee waat ñëpp. Képp ku ma fàtte rek xamal ne mu ngi noonu. Maa ngi bëggee waat gaa yëpp na, di bëggee tamit seen bu may liggéey muy Lutte TV bi la ko rawat na Lutte TV résumé bi, Youssouf Fall, di nuyu Bës Youssouf Fall sama xarit la, waxoon naa la ko keroog. Dañuy xuloo maak moom des fois ba nar a xeex, ba ku nekk téye sa vocalu morom, doo lijjanti kenn. Mais gis nga démb bañ demee dañoo ànd bokk ndey bokk baay, liggéeyaat liggéey bu rafet. Ba boo duggee Lutte TV di nga xam ne ñii démb am na lu leen jaral, am na lu liggéey. Kon mooy maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax.
Aca, am na solo. Siteu 2 lañ seet si woon, mu nekk nit ku baax, nit ku oyof. Temps en temps dañuy déggante maak moom, mooy conseil ci lu bëree bëri. Siteu 2, ñu ngi lay jaajëfal, di la kontaane, di la remercier tamit si sa disponibilité, ndax bu ñu la woowee tamit da nga ne garaawul, lépp loo jàppoon da nga koo bàyyi. Ñoo ngi lay sant di la gërëm. Te tamit di nuyu ki nga xamante ne mooy Talla, moo nekkoon ci cadrage bi, di ko jaajëfal moom tamit. Di nuyu téléspectateur Yoonu Ndam TV yëpp. Seen émission Guissé ak Mbeur, xaar leen ko ci beneen numéro ak beneen daanaan. Jaa ngeen jëf.